Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 8 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 fan ci weeru avril ci atum 2024. 8 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teet rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bés bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat yi ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h33, benn waxtu wu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33 simili. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.